Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di siyaare bu baax ci mbooloo mi ñu àndal tey, di siyaare Serigne Cheikh Aliou ci wàllu liggéey bi nga xam ne moo ngànk dëkk bi tey, di lu rëy ci ñun, di rëy ci mbooloo mi ma àndal, ndax ñoom ñii ñooy délégué de quartier yi nga xam ne ñoo ngànk dëkk bi, di liggéey ak ñun ci liggéey bi Serigne Cheikh Aliou Mbacké dénk. Ñu di leen bëgg a woon nag ñu leen ñoom par kenn kenn ku ne quartier ba nga yore nga wax ca na nga ko yore ak présenté wu ca. Xam naa ni gudd na sax, waaye ndax nit ñi dañoo bari, daañu leen ci wax lépp loo xam ne si moo nekk ci dëkk bi ak nañ ko yore ak nañ koy saytoo. Bisimilah. Kon Cheikh Cissé, ñu ngi lay ñaan nga jege si mën a présenté. Mooy quartier bi nga xam ne moo nekk ci fii ci raaraan bi, ñi koy wax Tabla Maam Balla, jëm ci bàq ya, di jëm ci kàmb yi ak bàq ya. Waaye am na ci feneen fu mu frontière, dafa séddale raaraan bi, da koo séddale côté bu ne mu yor ca wàll. Moo yore loolu, dana ci wax li nga xam ni moom la ko yore ak moom lañ ko dénk. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyoo di siyaare, di ñaan suñu kilifa gi sëñ Cheikh Aliou mu yàgg fi loolu te wér, ba lim yéene liggéeyal maa am Sëriñ Tuubaa mu liggéey ci lu kawe njortam, ban ànd koog moom. Ay taalibe lañ yoo xam ne ndigalam rek la ñuy déglu. Man nag maa yore Touba Tindodi, fi naa quartier fi naa Tabla Maam Balla, di tàmbalee ci raana bi jëm Bàqiya jëm Kamb bi, loolu laa yor. Maa ngi tudd Cheikh Cissé. Leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, fas yéene àndoo rek liggéeyal Sëriñ Touba, ndax loolu lañ ma fi tege. Jërëjëf.
Sëriñ Xaadim Ndiaye, Sëriñ Xaadim Ndiaye nag moom moo yore jàkke sëñ Àlli, jàkke sëñ Baye Ndiaye, li ko commencé ci gannaaw ba ca 30 ba, moom moo ko yor ba ci tali bi moo ko yor. Kon sëñ Xaadim, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci taxawaay bi. Nga gën a leeral tuuti tam ni nga ko yoree.
Bay ñoo ngi sant bu baax tey siyaare sëñ bi bu baax, di ko ñaanal yàgg fi lool ak wér. Ñun dey ay taalibe lan ñu nekk foofu ci jàkkee sëñ Mbay Njaay, doomi sëñ Mbay Njaay lan, ñooy imaamu jàkka ya, ñoo nekk sa jàkka ja. Sëñ bi dénkuñu wet googa, ñu nekk fa di ko fa liggéeyal. Ñun nag wax dëgg Yàlla am na ni yeneen doxin muy dox, waaye liggéeyal sëñ bi dong moo ñu ñor. Te sëñ bi Yàlla daa def ñu bëgg ko suñ xol, lu mu ñu sant daan si góorgóorlu. Fas nañ si yéenu góorgóorlu daal, lépp loo xam ne nii daal maa nga ko ña nga ko fay, loo xam ne nii njariñ la fa. Suñ xëyee si la ñuy nekk, buñ gonte si la ñuy nekk, di si diglu nag ndigalu sëñ bi. Jërëjëf, Yàlla na fi yàgg te wér te barke Xaadimu Mustafaa.
Cheikh Niass, sëriñ Cheikh Niass moom yaa moom lañ dénk Njaxate, quartier bi ñuy wax Njaxate ak li ko wër lépp, moom moo ko yore ci anam goo xam ni day diisoog man, di ko dégg di ko sëñ bi waxee, ñuy diisoo chaque jour mi ngi ci. Kon sëriñ Cheikh, nga gën a leeral tuuti loolu.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñun di siyaar bu baax sëñ bi, ñu ngi lay siyaar wax di ñaan fan gudd ak wér, Yàlla defal la ko. Ñun de ndigal rek lañ fa nekkee. Ndigal yi nag sëñ bi defal ñu def, bàyyil ñu ba sëñ ba yow la ñu sëñ bi booleel. Ne nañuy xool ci yow, yaay suñ jëwriñ. Lépp lu ñuy def it dañ koy diisoog yow. Waaw, lépp luñ ci xam danañ ci diisoog, lu ñuy wax it danañ ci diisoog yow. Ndigal rek la ñuy déglu. Ñu leen siyaar bu baax, di baalu ñëpp ak asalaam.
Kon sëñ Daam Diop, bisimilah. Sëriñ Daam Diop moom it la ñu dénk diggante Touba Baqiya, la ca nekk lépp moo koy saytu ak jafe-jafe ya cay am ca biir diggante kàmb yaag fa ñuy tuur mbalit ma.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Sëñ Seex, Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na sa fan wi du doj, Yàlla na nga am fan yonte Yàlla noohin wa alayhi salaatu wasalaam ba. Ah, man de maa ngi dellu sant Yàlla bu baax. Na ma ko waxe woon ban taxawee ca kàmb ya, noonu laa koy waxeyaat. Nee naa ko jàpp naa la, yàgg naa la bëgg, yàgg naa it di xool saw doxin mu neex ma lool, te Yàlla rek tax. Ba ma ko waxee mu ne ma fii de bëgg naa ko fi liggéey, ku fi jàppale. Ma ne ko bu soobee Yàlla ku mën a liggéeyal Serigne Touba dinaa ko nangu tey, ndax yooyu sa Serigne Touba. Kon nag soo ma ko waxee dinaa ko nangu. Bari naa fay jafe-jafe lool nag, Ndax toujours maa ngi jànkoonteeg borom saret, maa ngi jànkoonteeg wax, maa ngi jànkoonteeg wax ju ñaaw, waaye gisuma lool ndax jëmmam ji. Maa ngi sant Yàlla baax, mi ngi may gën a sori bu baax. Mbayit fu mu toll mi ngi may ñaax, fu ma gis danaa ko wax insa rabbi. Mbayit mi ngi may xelal, tubaarkallaahu, xeeb moom xelam nag ba leen ñëw ma wax ci.
Baax na, sëñ Moustapha Diop, bisimilah ci liggéey bu rëy boobu nga xam ni moom lañ la dénk. Sëñ Moustapha nag, wax dëgg Yàlla, ku yàgg a liggéey la ci yëf yi, di xaritu sëñ bi, di suñu xarit, di xaritu ñëpp. Kon sëñ Daam, li nga xam ni mooy taxawaay bi nga wax ci rek li nga xam.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Cheikh Aliou, ñoo ngi ñaan sa fan wi di doon ko yàgg fi loolu. Kii man maa ngi quartier, maa ngi sa délégué de quartier bi ma fàttali Bichri am na wala Janna, moom lañ ma féetale foofa ci penku dëkk bi. Maa ngi foofu laa nekk di jàggoonteeg samay moroom mi taalibe, di ñaan, di leen ñaan ñu nekk ci jub jubal. Waaw, fu ñu toll ñoo ngi ñaan, ñoo ngi ñaan nekk sa kanam, di bàyyi say tere, di jëfe say ndigal. Loolu rek lañ fay nekk, incha Allah.
Kon ñoo ngi jox kàddu gi sëñ Moustapha Lo, moom it bàq ya daf koo tiim ca kaw, daf koo tiim ca kaw di tindoo di quartier cinq. Kon Moustapha, leeralal ni nga yore foofu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te wér. Sëñ Cheikh Aliou tamit ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko suñu kanam, te lépp lu mu fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba ci kaw suuf, yéen bi Yàlla na woyof. Di nuyu délégué de quartier yëpp. Ñun nag Touba Tindodi 5 lañ nekk ci penku Baqiya, jëm ànd nekk frontière ak Guy Mbind ak Ndindi. Yàlla def tamit diggante boobu tam ñu rafetal ko lool suñ digganteeg ñooñ ñu ko sekkal ci wàllub liggéey. Liggéey bi nag leen rek lañ fa nekkee, muy li nga xam ne moom lañ ñu dénk, muy tere yi nga xam ne moom la ñuy tere ci Touba. Ci wàllub administration tamit, lépp lu nga xam ne sekk nañ ko ñi nga autorité compétente yi tamit, ñu ngi ciy def suñu luñ ci mën te yem tam fañ ñu yemloo, ndaxte sëñ bi tam daf ñoo xamal ne lépp loolu def nañ ko def seen teew bakkan neen mu daaranteeg aadama yi te benn ib bañ cee am. Loolu nag ñu taxaw ak lu mënul, ñu ngi koy jéem ci suñu chef de village Mbaye Guèye. Loolee tam moom mu jëlee ko ci sëñ Cheikh Aliou. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla yàggal taxawaayam.
Sëñ Diaw, Oustaz Diaw, moom day moo nekk Baxdaat, moo dox suñu diggante frontière bi ak foofu. Moom moo nekk ci côté boobu, lépp lu fa nekk wax dëgg Yàlla da ciy taxaw. Lu mu yëg ba tey ci bëccëg rek woo na ma ñaari yoon ci ay yi mu fay gis. Kon sëñ bi, nga leeral tuuti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla li mu naal ci yoonu maamam ji, yal na Yàlla may ko wér ak tal ba mu yeggali ko. Sëriñ Cheikh Alioune tam ñu koy ñaanal mboolem lu mu naal, yal na Yàlla may ko kattan ak wér ba mu yeggali ko, di naal di yeggali, ànd ko ak taalibe ak jullit yëpp. Di sant itam chef de village bi Sëriñ Baye Guèye, ndax yaakaar naa ne Touba ñun fañ jógee sori na, waaye ku ñëw ba Touba ñu dénk la ci ne xoolal ñu lii, lu rëy la. Ndax dégg naa ci mag mu ne Serigne Touba liggéeyloo na mag ñi ci njaareem, ñuy liggéey ba yàgg mu dindi ak kaalaam takk si ndiggam bokk ca liggéey ba. Ba ñu noppee mu ne xanaa jaaxle ngeen? Ñu ne ko waaw, jaaxle. Mu ne damaa gis payu kii liggéeyal Serigne Touba mu rëy lool, loolu moo tax maam yéenaay bokk ci liggéeyab Serigne Touba ngir am payu kuy liggéeyal Serigne Touba. Kon nag loola war na tax ñun soññu bu baax ci lépp loo xam ne dénk nañ ñu ko, ñu fas yéene sellal ko ngir liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi. Kon yal na Yàlla may ñu wér ak tal ba lépp loo xam ne naal nañ ko ñun tam ñu yeggali ko, ànd ko ak mboolem taalibe yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Aliou Guèye moom moo nekk diggante ak Guédé ak Tindodi ci frontière bi. Moom yor na fa benn pàcc boo xam ne ma ngay liggéey ak moom ci anam gu rafet ca bokk ya. Baax na.
Bisimilah, maa ngi leen di siyaare mboolem jullit yëpp, di siyaare sëñ Cheikh Aliou mi toog ak sëñ Mbaye Guèye, di ñaan wet gi ñu fa jox ñu itam ñoo ngi koy saytu na mu gën a rafete. Lépp luñ ci xam rek lu baax ànd nañ ko ñoom, lépp loo xamante ni itam gis nañu mu bëgg a ñaaw ñu leeral ko, te gisuñu ko faat wax dëgg Yàlla.
Kon nag di doole sant sëriñ bi, di ko ñaanal. Lii muy def kat, bu ko ñëpp doon def ci kilifa yi diine yi ci dëkk bi, defe naa ni soññe fenn du fa am. Kilifa goo xam ne kenn ku ci nekk soññe mbooloo, wuti délégué, wut ay nit ñu saytu, bu ko sëriñ sépp taxawoon, wala yaa sim daañu jàppale Sëriñ Muntaxa. Kon nag yàlla na Yàlla yokk aw fanam, guddal fanam. Ñun ñii day taalibeem, ñu ngi koy ñaanal daal gudd fanam lool, ñu ànd ko moom.
Maanaam sëriñ Aliou Guèye, jërëjëf, ci kontaan nañ lool bu baax a baax ci waxtaan wi. Sëñ Cheikh Kébé, yow lañ dénk diggante Guédé ba tey ak ci Tindodi, muy frontière bi di 25 mètres bi dox suñu diggante boobu, yow yaa ko yore. Yow it la nga fa yor boobaak léegi gis nañu tax tànk ya nga fa dox. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Seexul Xadim, di sant Seex Moussa, di sant sëñ Mor Kébé sama waajur. Ndax man fii ma taxaw, fi la sama waajur jëfe lépp. Saa bay fii la morito bi Seex Moustapha di fondation jumaa ji, booba saa baay ngi ci daara ji. Seex Masa bu àll Seex Moustapha ne àllarba ak dibéer na fare di ñëw ci jumaa ji di jàppale liggéeykat yi. Saa baay ma netti lii, nee na bu àllarba bu ndikkee dañuy xëy yoonu xam ni ndox di root ca gaar bu mag bañ julli tisbaar. Buñ jullee tisbaar ba pare, ñu ne bitang bi tooy ni Seex Moustapha génn ci gamaat bi. Nee na buñ jullee tokkusaan, ñoom ñëpp dañ naan laaj, kenn dootu mën a yëngutu. Saa bay yëkkati baatu xasaayit. Saa bay ne su ma yëkkatee day mel ni nit ñi dañ leen a pikiir. Ñu daal di songu liggéey bi mu jeex fi saas. Bis yi nga xam ne saa bay ñëwut, nee day liggéey bi dem ba ñu taali làmp. Nee na tubaab bi ne dañoo bëgg wax Cheikh Moustapha ne ko damaa bëgg dongo yi seet naa suur yi nga xam ne dañuy santé, liggéey bi day gaaw, suur yi nga xam ne santé amut, liggéey bi day tardé. Saa bay ne ñu ne Cheikh Moustapha ne luy santé, ñu ne ko jàng yi, xasaayit yi ñuy jàng. Mu ne nañ ma wol Mor Kébé, ñu woo saa bay, mu dikk mooy wutal juróom-ñaar yu mel na yow ngeen féete jumaa ji. Bi ma rek Cheikh Moussa ba Cheikh Moustapha wàcc nag, ci la doog a toog sëñ ba sëñ Cheikh Mbacke may ko kër fii ci Darou Khoudoss. Waaw, sama 12 at ci lañ ma jébal sëñ Ahmadou Mbacke borom Tindodi. Ma topp ko ba gisatuma ko, ma topp ko mu waajuram moom mi. Kon tey su ma taxawee fi ñu jox ma cër, danaa sant Yàlla ci cër bi. Moom moo ma jëkk a joxub cër, ndax man la jëkk a may ñeenti kër fii ci gannaaw école bi. Ba ma dikkee doo ko sant, ndax ma ne Seex ma naa mu ne ma foofu soo fekk ma di ko maye da nga fekk mu xat, waaye ba nga dëkk ak sa njaboot moo tax ma jox la ko. Defa loolu kenn mënu koo fay. Léegi nga ma jox nag, maa ngi ciy góorgóorlu lu ma man, ndax ba ma fay ñëw tuyau 32 laa fa fekk buy joxe ndox, ñu dem ba ndox jafe. Yow mi laa woote ne la fi ndox dafay manqué, te bala maa def dara kat danaa diisoo ak yow. Du màgg ci sëñ bi ci yow laa, ndax yaa dox ma diggante ak sëriñ bi. Damaa bëggoon a lijjanti ba xam danaa mën am ndoxam déet. Nga ne ma luy yokk ak luy defar dara jëru cee tàggoo, loo ci mën ci lu baax defal. Fa nga yemaloon 110 ba yow sëñ Seex ci tund ba fa lañ ko jàppe. Gasal nañ ma 600 mètre yoo xam ne nii lépp ca ngas ma maa ko fay, maa leen toggal añ, maa leen tàngalal café ba tubaarkàlla ndox maa ngay wala ngaan. Loolu di laa fas yéene. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi sant mbay mi réeroo woon ci dara. Sama xol seet na, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Kébé. Sëriñ Cissé, bisimilah. Sëriñ Cissé nag moom moo yor nag li nga baatu xolu dëkk ba, jàkki Sëñ Aliou bi moo ko yor, moom moo yore loolu. Jàpp noonu dem Looyeen, moo Modou Kébé ñoo frontière oo nga fay liggéey, mooy liggéey bu rafet. Sëriñ, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu siyaare bi Serigne Cheikh moom Serigne Aliou, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool ca wéral ko. Xanaa di fas yéene jëfe ndigal rek, lépp loo xam ne luñ ñu fa sant la ak luñ fa war a dox rek ñu dox ko nañ ñu ko sante, yem fañ ci yem ci fañ ci war a yem. Lépp loo xam ne lu ñëw ci ñun la ba romb ba ëpp ñu doole, yaakaar naa bari na luy jaar ci ñun, danañ woo sëñ Mbaye Guèye mi waxtaan ci ak moom, mu wax ñu fa ni jaar. Bu demee ba romb ñu, ñu ñëw ba ci moom, ma yebal leen ñu ànd dem ba ci moom ñu lijjanti ko. Kon ñu ngi fas yéene sax ci loolu rek. Ñu ngi siyaar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waaw, kon ñu jox sëriñ Alla Cissé, Alla ji Cissé, Alioune Cissé, bisimilah. Moom dëkk Tindodi gi, li nekk ci biir Tindodi gi nga xam ne moo wër penc mi lépp ci loxom bi laa yor, te yàgg na ko seere, yàgg na ko jëf, mën na ci wax xëy na lu leer. Jërëjëf jëf.
Salaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh moom sëñ Aliou Mbacké, moom sëñ Cheikh Aliou Mbacké, Di ko sant, di ko gërëm, di ñaan aw fanam gudd lool, mu bañ am dara cim ndog ak pëkk. Képp ku ko na ma la jël ba liggéeyam bi di yàqu, yàlla na la Yàlla la jël ba nga yàqu. Maa ngi sant sama mbokki délégué de quartier yi itam, di sant mboolem waa Tindodi. Lii nga xaye moom lañ ma joxit mu féeteeg moom, maa ngi ci fas yéene def mboolem li nga xaye liñ may digal la, di bàyyi liñ may tere. Liñ may tere sax fasuma ci yéene jaar, su fekkee xam naa ko mbaa njuumte lay doon, waaye fasuma ko yéene, musta nekk sama xol te du ci nekk ba mukk. Tindodi gii nga xaye nii moom li ma ci jiite, wax dëgg am na ma ak ñoom jàmm. Lu ma ci wax nit it dana ko gëm. Ah, te du sama xam-xam, du sama dara, waaye dañ maa jàppee sëñ bi nga xaye moo la fi teg, moo xool ba teg la fi. Ah, ku may gëmal jëmma ma tax nga di ma gëmal, waaye man du sama xam-xam, du sama dara. Mbay gi mii ñu ma booleel itam, wax dëgg Yàlla yàgg nanu, dimbali na ma ba tey. Booba ak léegi si kenn mësunoo dégg ci dara. Wax naa leen ko keroog ba nga xaye leen jóge ca gendarmerie ba ñëw ci ca bureau ba di waxtaan. Sequma kenn dara, jàmm dong laa seq ak ñëpp. Fu ma fekk loo xaye nii lu yàqu la mbaa loo xaye bokkut ak ndigalal sëñ bi, lu ma mën danaa ko ci jëf. Bu ma taw ma woo mbay gi wax ko. Maa ngi leen di sant, di sant seen bii nag, ndax ak baaxam moom la ma fi tegee ne du dum xel, du lenn loo xay ëppale naa ko kenn, waaye nag baaxam googe moom ma fi tege, maa ngi ñaan ci Yàlla yonent bi ak Serigne Touba Mbacké dara mu bañ ca am lu ko naqari. Waaw, jërëjëf.
Talla Diagne, Talla Diagne, dañ ko dénk benn quartier foo xam ne moom ñun ñëpp am nañ ci luñ ca xam. Tuyau bi nga xam ni moom la sëñ Cheikh Aliou njëkk a defar dugal ko Tindodi, foofu la ko jaarale. Fekkoon nañ fa yàqu-yàqu yoo xam ni sax dañ koy bàyyi noonu rek, waaye moom sëñ Aliou defar ko ba defaraale leneen lu kawe njortam. Ka dindi woon tuyau ya, sëriñ bi daa dugal ay tuyau moom jox ko ca. Dañ koy wax rek mu leer, loolu des foog ñu wax ko. Baax na, sëñ Talla, nga jàppale ci loolu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di santit sëñ Cheikh Aliou mi ci nekkin bi mu nekkee ak nun. Ginnaaw buñ ko santee, dañ koy ñaanal fanam wi gudd lool bariw doj, ndax nekk gi mu nekk ak nun ci ñetti yëf la ko tënk: ci éthique ak idéologique ak déontologique. Kon loolu dal na sunum xel, dalal na sunum xel, tax na noo amu fit itam. Li sëñ Mbaye Guèye wax itam, wax na dëgg bu rafet. Quartier ba amoon na ay jafe-jafe, waaye Yàlla baaxee nañu ba léegi de lijjanti nañ ba ñoom ñëpp ñu àndandoo booloo, amatul benn ñiiroo ko ŋaayoo. Kon loolu ñu ngi ko ciy sant. Sëñ Mbaye miit mi ngi ñu ngi koy sant bu wér a wér a wér, ndax mi ngi nuy tigal, mi ngi nuy teg ci aw yoon wu nu mën a yore nit ñi. Kon loolu ak cant la gu wér gun ko ameel, goo xam ne du cantu ngistal, cant guñ tibbee ci suñ xol la, ndax moom xam na ko, man xam naa ko, ndax musuma ko woo mukk wax ko benn jafe-jafe boo xam ne am naa ko fa, wala mbooloo ma am nañ ko fa, te teguma ci yoon woo xam ne jàmm ak salaam rek moo cay dox. Waaw, fas nañ yéene nag li feeg noo ngi dund di liggéeyal sëñ Touba ak sëñ Cheikh Aliou mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Touba. Jërëjëf.
Sëriñ Modou Kébé, yow yaa yore looyeen sëñ Cheikh Oumy, jàkkee sëñ Cheikh Oumy, yow itam yaa ngi ca digg dëkk ba léegi, ñëwal. Ah, wax dëgg Yàlla, quartier ba rafet na, waaye sëñ Cheikh sax dafa may wax ni ma moom daanaka ne jàkka ji rek doy na léppam.
Waaw. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Man nag li may jëkk ñaan mooy kenn ku nekk ndax sëñ Cheikh Aliou Mbacké yàlla fi yàgg te wér. Yàlla na nga fi yàgg Mbacké te wér. Na nga lay sant bu baax di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, waa fee ma nekk ci looyee nag moom dama faa nekk ak sëñ Maguette Touré ñëwut, waaye noo fa bokk nekk maa ngi moom, waaye wax dëgg Yàlla amuñu fa benn jafe-jafe. Noo ngi sant bu baax a baax, ndax itam yaa ngi ñuy dëggal sëñ Mbaye Guèye li nga ñu war a wax, ñu ko booleeg sunu xel ak ku mel ne sëñ Cheikh Oumy moom day sant bu baax, fu mu toll mi ngi ñaan. Waaw, bu ko defee kon ñoo ngi sant bu baax rek di gërëm.
Ñu gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér. Noonu dëgg nu daan ndigal rek lañ fi nekk. Jërëjëf.
Waaw, sëñ Modou, loolu rafet na. Gis nañ fa ay jafe-jafe yoo xam ni fekk nañ fa jaay Yàlla joo xam ne ci ab kër la dëkkoon, dëkk fa lu yàgg, ñu di ko fa jox añ ak reer. Keroog moom mi moo ma woon ni ma kii de buñ ci ñëwul wax, ñëwal ñu seet ko ba xam. Bi ñu demee, suñ borom dimbali ñu, ñu daal di koy gis ni ko léegi mën ngaa ñëw, mu daal di ñëw. Bu jógee Modou Kébé mii laa ko boole, mu yóbbu ko hôpital. Ma yëkkati lañ koy faje, ñu yóbbu ko, lañ ko ciy dox, mu di ko ci dox, di ko ci dox ba ñu dafa réeroon ay bokkam. Suñ borom def na bokk yëpp feeñ na ba bi mu nelawee, bokk yi ñëw nañu, ñëw ba ci moom, ñëw ba ci fi mu faatoo. Xam nga loolu ab liggéey la, liggéey bu rëy la. Loolu itam jërëjëf jëf. Kon Modou Fall, bisimilah. Moom def naa ni moom quartier moom benn la, moo yore lépp rek, polyvalent la, lépp la yor, maanaam fépp rek. Waaw, moom moo yoree nag ci 30 ba ne le digali ko Njaxat Jaw ba ci kaw tali bi, waaye nag mu polyvalent daal, moo yore fépp rek.
Bisimilah. Bisimilah rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu. Mbay gi, ñu ngi lay nuyu. Ñëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Man Modou Fall maa yàlla man la sëñ dénk foofu ci fi ñuy wax Sura, li ko tàmbalee ci 30 bi ba ngay ñëw ci tali bi, ci corniche bi, foofu maa ko yore. Njaxa Jaw laa fi digaloon. Léegi nag li nga xam ne moom la ñu dénk itam, noo ngi ci góorgóorlu lu baax. Lépp loo xam ne moom la ñuy teral daal, parce que yéen kenn du ko fi dégg foofu, ndax ñoo ngi ci dox guddi ak bëccëg, ñoo ngi ci toppatoo. Léegi nag sant nañ bu baax a baax a baax mbay mi nga xam ne moom la ñu booleel ba moom itam fu ñu toll ñu jokkoo ak moom, duñ réeroo ci dara. Kon nag ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Sëñ bi yàlla na fi yàgg, na ànd yàgg ak moom, barke Sëñ Tuubaa.
Baax na, jërëjëf sëñ Modou. Wax dëgg Yàlla, lii lu rafet la. Sëriñ Mbaye Cissé, yow de yaa bokk ci sancaan yu jëkk yoo xam ne sëñ bi la ko moo doon dox tànkam ba di ko dagg. Naa loolu moom mën na jaa moom boo loo ci wax dana ko xam. Boobaak léegi nag lu baax rek nga bokk ci kër gi nag boole ci. Kon yow it yaa ngi yor quartier ba anam gu rafet, na ngi la ci déglu tuuti.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatuhu. Ñoo ngi leen di sant, di gërëm, di nuyu sëñ Cheikh, nuyu ba gën a màgg, di ko sant cant gën a màgg, te xamal ne sunu buñ santee sëñ Cheikh, sant mbay gii bi, dana wëlbatiku di sant ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk, ndax ñi ñu dénk itam am na fu ñu teg foo xam ne rëy na, ndax fu kenn ku ci nekk fu la fekk rek bu la fa bàyyee yow. Am na fa doxin yoo xam ne yu bari bari yoo xam ne noo ko fa dox, yoo xam ne su ci nekk dama bëggoon sax yor carnet ba jox ko sëriñ bi, ndax weer ñaari weer yu nekk dana dama ma ne tey damaa soxla 100 mayo bu ñu wàcce, diw loo ci mën a jàng, diw loo ci mën a jàng, waaye ñëpp dañ ma koy nangul, ku ne bind la nga bind. Ma leen ne ko ñëpp jaan te ñaan sëñ Cheikh Aliou yàlla na fi yàgg, ndax defal lu rëy, ndax lii mu defal fii kenn ku nekk am fi pàkk te ñàkkoo ca dara, nga nekk ci nii ba ay xéewal di fekk. Bëgg dem balaa woo mbay ne ko xéewal yi sama quartier bi dama bëgg a jaaxal sax, ndax léeg-léeg rek oto da daw rek ak si buntu kër yi rek sànni saako ceeb, dégg nga, sànni. Xam naa quartier Moustapha Lo moom boo dee defuñu ko fa. Xam naa kon xasida Sëñ Tuubaa yi, waaye nan sax rek di jàng liggéey rek. Sant naa leen yéen ñun jox baat boobu ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye noo ngi sant itam ñi nga xam ne ñoom lañ àndal di liggéey liggéey boobu. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mbaye Cissé. Sëñ Balla, bisimilah. Ñëw it am na lu ñu la dénkoon loo xam ni keroog bi ngay ñëw ci dëkk bi guddi nga ñëw, da nga maa woo téléphone, oto Jibi Gueye bu Kaolack nga chargé woon oto bi. Bi ma ñëwee heure bii laa ñëw sa kër, ñu ni oto bi de buñ ko déchargé mun ma laa jox kër guddi, wàccee leen rek, bu subaa fu ma ñëwee jox la kër. Looloo tax ñu jox la quartier boobu. Yow moom loolu firnde boobu laa jël ci yow ba jox la quartier boobu. Bi ma ñëwee kenn nekku fa, bu ñu xëyee suba dañoo wàccee sàkket yi rek tëral ko, bu ñu xëyee ma nat ni ko nekkal foofu. Kon war nga caa xam lu leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, junni ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Xaadimal Mustafa. Nuyoo bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci sëñ Cheikh Aliou mi nga xam ne mooy suñ kilifa nu ñëpp, di suñ jëwriñ ci liggéeyal Serigne Touba fii ci Tindodi. Ndax defe naa ku fi liggéeyal Sëñ Touba fii ci sëñ Cheikh Aliou moom nga roy, ci moom nga jaar. Ndax tey buñ fi doonee dara, sëñ Cheikh Aliou moo tax. Buñ toogee mu jàgg ñu ne kaay Balla Mbeng kaay di liggéeyal sëñ Touba, sëñ Cheikh Aliou moo ne ko may
Ci darajey mbay gi mii nag, ndax mbay gi moo nu xamoon ba boole nag sëñ Cheikh Aliou, ba sëñ Cheikh Aliou xam ne ba nu dénk dara di nu liggéeyloo. Kon ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm. Nii ko sëñ Bay waxee, keroog bu may ñëw fi minuit laa wàcc fi ci guddi boobu, télécentre bi képp moo fi nekk. Ma laaj ñu ne ma ana ko, ñu ne ma ñoom mbay gi moo fi joxe pàkk ak ku ñuy wax Aas. Ma laaj ñu ne ma Aas de boobu ma nga soxna sam kër Mber Mbay, fa la soxnaam ne mbay gi nag ma nga Daaru Xudoos. Ma dem ñu daal di may jox numéro bi, ma woo mbay gi, mu ne ma foo ne? Ma ne ko maa ngi fi ci bunt kër si. Mu ne bunt kër sëñ ban? Ma ne ko fii ci fii ñuy wax Tindóodi. Keroog laa mës a ñëw Tindóodi, musuma fee ñëw. Mu ne ma ah, yaa ngi ci buntu kër si? Mu ne waaw. Ma ne xaar, xaaral mu fekk, toogal mu fekk mu ñëw, maa ngi ñëw. Minuit mu taal otoom foofu ñëw. Mu ne maa ngi doon ko daal di ñëw. Ba mu dikkee fekk ma taxaw, mu ne ma léegi nag, ma ne ko ñeenti pàkk de laa bëgg yo taxaloo. Mu ne ma ah, yow li nga bëgg moom ñaari pàkk de sëñ bi sax kilifa la ko fi jox. Waaye day dem na xaar ba suba, pàkk guddi nuñ koy joxe, demal ba suba. Ba suba mu ànd ak Modou Fall ak As mi ñu ñëw. Pàkk yi ma njëkk a dagal dafa am lu fa lu jaar ci yoon diggante ba. Ma ne ko ne bëgguma yii. Mu ne ma ah, noo ko bëggee? Ma ne ko ma ne ñeent yu dëkk yu dëppaloo laa bëgg, yoo xam ne ndax dama yor njaboot, ndax bu ëllëg si biir bu ma kii dëkk fee, kii dëkk fee. Taxul sax mu doy ma, waaye nag loolu damaa xam ne loolu boo laajul ko du sotti. Ab sancaan bu bees ñëw di laaj lu ëpp loolu du sotti. Mu jox ma ñeenti pàkk, ma dëkk si maag sama njaboot. Sëñ bi maa ngi koy ñaan, maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér, ndax buñ fi nekkee di liggéeyal sëñ Tuubaa, yow mi yaa tax, ndax xamuñu woon man ñeenti pàkk joxoon nañ ma ko yoo xam ne sëñ Saliou joxoon na ma pàkk, mënuñu ko dëkk ca sa amu sëñ Bara Xudooj, mënu ma faa dëkk. Dégg nga de, sëñ Cheikh, sëñ Ousmane Ndiaye dëkk jo ba ma na pàkk ca forage Baye Laat, mënu ma faa dëkk, Yàlla dogalu ko. Dégg nga de, sëñ Abdou Khadir Ndiaye mii nga gis ma na ma pàkk fii ci armée yu bees yi, mënu ma faa dëkk. Waaye yow mi, yow la ma Yàlla boole ne sëñ Cheikh Aliou moo lay jox pàkk yoo dëkk. Maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool ci wér, Mbàkke. Quartier bii nag ba ma ko yoree ak mbay gi mii, defe naa ne man ñëw na ma Yàlla yées ji. Saa yu ñu joxee lemp bi dikkee, mbay a ngi nii, bay ma nga wax ku may njëkk a versé du am. Li ma koy defee nag, damay jot sama tànk dox, kenn ku ne ma laaj la ne lee li ñu ndigal lu ñëw na murid nag ndigal ñu daal di may jox ma versé. Maa ngi xaalis boo xam fi ñu toll versé gu ma ko, ndax aw ma kar yu ma ko def.
Sëriñ Aliou Ndiaye, waaye balaa sëriñ Aliou Ndiaye ñëw, ñëwal, dafa am ñoo xam ne dañoo ànd ci liggéey bi. Délégué de quartier bu ne am na ñu lay topp, ñu lay jàppale. Ñu ngi nii ci gannaaw. Ku ne am na ku lay jàppale. Képp ku fi ne rek délégué de quartier, am na ñu nekk sa gannaaw di lay jàppale. Loo xam ne ñun bokkul ak suñu commission bi nga xam ne nag ñun ñoo yore liggéeyu dëkk bi. Beneen commission boo xam ne ñoom ñoo ngànk dëkk bi, ñooy saytu, ñooy xool liñ koy joxe, bokkul ak délégué de quartier yi. Di leen xamal ni rek dañu ne 20 délégué de quartier ñoo fi nekk. Am na tey jii ñoo xam ne dañoo ñëwul, waaye 18, 18 weer yii nu jàll, seeni délégué de quartier sampaguñu ko, te loolu ëpp na dëkk bi daanaka ni booy seet. Dama ne 18 weer yii nu jàll lañu fa sancal ci ay nit, la fa nekk ci aw nit, délégué de quartier yooyu sampaguñu leen. Te wóor na ma ni buñ ko dugaloon ci li ñuy wax ni dina ci sori. Loolu ku ne xam na ci lu bari. Kon nag ñu ngi leeral loolu ci wàll gi, xam ni aas ñoom ñii ci li ñuy bokk, kii mi waaj faal ñii ci la ñu bokk, ñii duñu nopp lu guddi ak bëccëg, lu ñu nekk ña nga ca. Loolu sunu mbirum bopp la, daan ci waxtaan ak sëñ bi, sëñ bi danañu ci wax. Léegi Aliou, ñu ngi lay jox li nga yoroon kere bi ma sëriñ bi waxee woo téléphone ni ma am na sama taalibe boo xam ne mi ngi ñëw, nangal ma ko joxal pàkk booba ma ngi Dakar. Ma dagg pàkk bi ñëw jox la ko, yàgg keneen ka nga àndaloon, ka ca des daa daw. Waaw, ka ca des dafa dawoon, ndax booba wéetaay gi am ngeer ma fa nekk dafa daw. Ku ñuy wax soxna si Saar te nelaw, Marème Sarr képp moo la wéttali woon keroog. Kon sëñ Aliou, war nga caa mën a wax lu leer. Baax na, jërëjëf.
Aousu billahi mina seytaane rajim. Ginnaaw bi nu musloo seytaane, jàmbaar ju bari doole jooji, noo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax ak santaat Seex naa Seex Ahmadul Xaddim, di ko jébbal sunu yaakaari tey ak ëllëg, Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Ali, di ñaan sunu borom saxal ko, wéral ko, wéralal ko ñi ko wër tey wéy ci ndigalam, tey ñaan sunu borom gën nu caa tàbbal bu baax. Sunu cant nag nu ngi ko tàmbalee ca way juróom wu tedd wa, Di Serigne Aliou Mbacke mu sëñ Muudu Moustapha, ndax su ma taxawee fii tey di wax nit di ma déglu, moom laa war a njëkk a sant. Ndax kat ku dem ba nga xam ne toog nga lu ëpp weer wow, dugub du dox sa gémmiñ, doo naan, doo noppi, doo dal, bay yéeg ci étage ak lu kenn xamut. Moom Serigne Aliou min ma tudde, Serigne Aliou Mbacke moomee nga xam ne ci ak tënk loola moo ko teggi ci man ci lu matul 5 minute, ci lum bindut jox ma, ñaanu tufli ma, takkaluma téere. Xanaa ñay wax samay jaar-jaar wax ko, mu di leen déglu bañ noppi, mu di ma xool ba yàgg, mu ne ma: "Aliou." Ma ne: "Mbàkke." Mu ne ma: "Sa yëf yi doy na waar di." Ma ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu xoolaat ma ab diir, ne ma: "Jugal dem ci kër ga toog." Boobu maa ngi ko fekk ci keesug Cheikh Moustapha gi ci bayti, ca tabax ba fa sëñ Mbàkke Madina tabaxoon. Ba mu may wax jugal dem ci kër ga toog, kërug boppam gaa tax, ndax booba fa lañ ma jiitale. Bañ ko waxee bam loola, lam ca teg mooy ne ma: "Jógal dem ca kër ga toog." Boobee mu ne ma jugal dem ca kër ga toog, ak tey jii yëgaatuma loolee ma daan yëg, gisatuma ko, te maa ngi gis ay xéewal ak i sant. Ndax àgg naa ci kat nit jege foofee ma ne woon wala jub ko, ñu indi ko fi man te xawuma tus ci dara ji sëñ Cheikh Aliou. Bu dee suuf la saam xel ne wala ndox wala leneen, ma def ko kooka ne cocc te xawma fu mu ne ci man. Kon sëriñ Aliou laa gën a sant, dil si sant sëñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Aliou bu baax, di ñaan mu yàgg fi loolu te wir, te du ma dëpp, du ma daay. Noonu ko sëñ Bay waxe noonu, ba mu may jox barab ma nga Ndakaaru, sëñ Bay la woo, boole ma ak moom, ñu daje ci daayira ba. Sëñ Bay dawal wata ci ak oyof ak sëñ Muudu Fall, ñëw jox ma lu yaatu, ma dal dëkk fa. Booba wiit na lool, doy waar lool, waaye fi mu nekk nii, ndax am naa fa weeru koor woo xam ne damay toog ba digg bëccëg di jàng samay xasida, jóge fa dox dem dëkk ba, du ma gis lu ma dugg. Sama yëfi doo nga am ma indi ko. Tey tataayaa ngi ma wër, leneen ak ma wër, quartier ba di yokku ba junniy pàkk yu junniy kër yuñ dëkke yu manqué tuuti. Sëriñ Cheikh teg ko sama loxo ci ndigalul sëñ Bay Guèye, ne leen maa ko fi nekkal, lu ma wax moo ko wax, lu ma def moo ko def, te xaw ma lu may wax, xaw ma lu may def. Waaye may santit nag dëkkandoo yi bu wér, ndax ñu neex a dëkkal lañ. Ndax bërkaati démb dong kat, ndax dimanche jin jullee altine ji, waxtu wii fii la ma fekk, te ci tàkkusaan nii ñu fi ñëwee laa fi ñëwee woon, ànd ak mbooloo mu bari ca quartier ba, ci nangul guñ ma nangul ngir jëmmi sëñ Cheikh ak jëf ju nu sëriñ Cheikh di jëfal bëccëgub Laylatul xadar. Tàng, taw, naaj, lu mu doon, mu dagg yitte yëpp, ñëw toog fa sa suñ mbaaram ñax moomee, te ay terrasse ki tabax yu rafet ak ma fa wër, te néegum ñax buy màbb laa dëkkee. Gisut loola lépp lu may gis ne ab alala ma fi ne, mu ñëw saytu ma, mbooloo ma wër nu, mu sant leen, gërëm leen, mbooloo mooma di ko delloo njukkal.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Aliou mi toog. Xam naa c'est la première fois may jàkkaarloo ak moom, bu weesoo li ma ko daan gis ci télévision yi ak média yi. Muy jëmm joo nga xam ni ku bëgg nit ku baax, boo ko gisee bëgg ko, de par sa grandeur, de par sa connaissance intellectuelle, mais de par sa dignité humaine. Jëlale naa nag fi mu bokk. Mbàkke Balla, dundal, wéral, loo fi yàgg doyul. Sëriñ Tuubaa sa maam de, bu dellu si woon doo soppi jataay. Am nga jom, am nga fëla, am nga fayda, liggéey rek nga xam. Man nag maa ngi doog a ñëw ci mbooloo mi. Yàlla dogal bi ma ñëwee dëkk Tindóodi ak léegi matagul 15 fan. Maa ngi jaare ci loxol sëriñ Modou Fall mi ak sëriñ Mbaye Guèye mii. Bi ma fi amee kër 15 fan lay tollool. Maa nga ca di ko defar. Bu noppi woon tey jiitam ma ñëw dëkk si, ndax sëriñ bi bëgg gu ñu am ci yow ak yaakaar ji ñu am ci yow, loolu rek a waral loolu. Biir Touba la ñu dëkkan, waaye fa ñu dëkkan xat ñu dawe fa, ndax ay banque yu ñu topp dina bundu xataal ñu nor noo tëj, ñu jaay suñu kër. Du ma ko nëbb de, kenn du jàkkaarloog jëmm ju mel di nëbb sa problème. Jaay suñu kër la ñu am ca lañ ca amakus néew, ñu fay ca banque ba, daw làqu si fii ci ginnaaw sa ginnaaw Mbàkke, fas yéene dëkk ak yow, di wéye say di déglu rek loo wax ñu ne aywa. Waaw, sama xol sedd na ba mënuma wax, ndax jataay bi du hasard, xaw ma lu ma ci Yàlla boolee. C'est la première fois ma ñëw tey jii di la siyaar si, ñëw fekk jataay bi bokk ci. Nga xamante nii lépp loo xamante ni luy jëmale dëkk bi kanam rek, jàpp naa ne man kenn waruma caa jiitu. Ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal yàgg ak wér, di sant sëñ Mbaye ak Baye Modou ak mboole mbokk yi nga xamante nii ñoo yore liggéey bi. Wasalaam. Li ci sama xol mënuma ko génn, waaye bég nañu lool Mbàkke.